Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk Alxuraan sunna, ñu ngi leen di ziar, di ñaan Borom subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmm te dool ñu barkeek sutura, dool ñu tawfiq incha allah. Kon programme boobu mooy bi nga xam ne nii moom lañ fas yéene doxal fii ci Alxuraan ak sunna. Xam naa ci kanam incha allah ñu ngi dalal Cheikh Alpha Ba ci kàttanu Borom subhaanahu wa taala, mu ñëw waxtaanal ñu ci ay ahadis yi nga xam ne nii ahadis ahkaam la, ahadis yoo xam ne dafa jëm ci àtte ci wàll bi nga xam ne mooy jëm ci wàllu weeru koor. Kon incha allah ñu ngi ko ci déglul, ñu koy wax fal yatafaddal mashkuran.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokki Alquran ak sunna di rafetlu programme bi nga xam ne moom la mbokk yi teg ci weeru koor bi, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu jëriñ ñu ci ñun ñëpp. Programme bi mu am ci weeru koor bi mooy ñu wax yenn xadis yi nga xam ne day wax ci attey koor. Te gis naa ni balaa ñu attey koor war nañ wax li nga xam ne moom moo jiitu, moom mooy koor buy dugg, lu aju ci séentu weer ak kañ lañ war a woor. Moo tax ma dugal xadis bii nii nekk suñu kanam, mu xadis Ibnu Umar, Abdullah Ibnu Umar di doom ci Umar ibnu al-Xattaab radiyallahu anhu. Mu nekkoon ku siiw, ku taroon loolu ci roy bu muy roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku taroon loolu ci jëfe sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba buñ ko waxaan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toogoon na fii, day toog foofu. Buñ ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwoon fii day simi dàllam, moom day simi dàllam. Comme ku ñu xamoon la ci wàllu boobu Ibnu Omar, mu nekkoon tamit saxaaba yi nga xamante ni dañoo mun amoon xam-xam lool, bari tamit lu ñu solo ci li nga xam ne moom mooy ahadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom xadis yi nga xam ne boroo xam ne nañ moo ko gën a maîtriser, lu mel ni xadis yu jëm ci wàllu njënd ak njaay, ndax moom da doon yëngatu ci loolu. Mu nettali mu ne tara annaasu alhilaala fa axbartu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam anni ra'aytuhu fa saama wa amara annaas bi siyaamihi, fa saama wa amara annaasa bi siyaamihi. Abdullah ibn Umar mu ne nit ñi séentu nañu weer bi, tara annaasu alhilaala, nit ñi dañ doon séentu weer wi. Mu ne ma xibaare yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man gis naa weer wi. Mu ne mu woor, daal di digal nit ñi ñu woor. Xadis bi Abu Daawuda solo na ko, muy xadis boo xam ne ña ca nekk ñëpp ay thiqaat lañ, ba mu des Yaxya ibn Abdillah ibnu Salim ibnu Abdillah, moom saduq la. Te saduq fu mu am ci càllale lu ci bëri xadis boobu xasan lay doon. Az-Zahabi nee na moom saduq la, waaye ñëw na ci beneen yoon boo xam ne Daara Qutni indi na ko, ñi ca nekk ñëpp ay thiqaat lañ, ñu nangu seeni xadis la. Comme muy xadis bu wër, Ibnu Xajar wëral na ko, ak Yaxya ibnu Ma'in ak Ibnu Hazm ak an-Nawawi, ad-Daara Qutni ak al imam al Albani rahimahumullah. Ñoom ñëpp waral nañ li nga xamante ni moom mooy xadis bi. Xadis bi am ay njëriñ yu bari yu ci nekk. Bokk na lu ñuy njëkk a jëlee ci xadis bi, moom mooy sopp nañu nit ki séentu weer, lu ñu sopp la.
Moo tax mu ne tara annaasul hilaala, mooy nit ñi sént nañu li nga xamante ni moom mooy weer. Comme loolu lu ñu sopp la ci li nga xamante ni moom mooy bu shawwal, bu shaabaan di jeex, weeru koor di waaj a dugg, nit ñi séntu weer. Séntu weer nag jagleluñ ko kii wala diw, na nekk koo xamante ni ku mën a gis la, am vision, mu nekk koo xam ne mu kallaf la, moo xam góor la wala moo xam jigéen la, comme ni ko Ibnu Hazm rahimahullah waxee. Mu ne fa axbartu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ma xibaare ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jëlee ci ni war na nit ki bu gisee weer mu yëgal ko autorité yi, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo nekkoon njiitu jullit ñëpp. Ibnu Omar ba mu ko gisee da ko dem nettali ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne moom mooy njiitu jullit ñi. Bu nekkee dëkk boo xamante ni am na njiit mu nekk jullit, comme war na ko àggale foofu mu àgg foofu. Mu ne fa saama, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di woor, moo ko digalee ma xibaare ko, mu daal di woor. Wa amara annaasa bi siyaamihi, mu digal nit ñi nañ ko woor. Nga jëlee ci ni doy na ci ñu um mooy xibaarub benn nit, doy na ci ñu um mooy xibaarub benn nit. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis bi Ibnu Umar dong moom moo ñëw daal di ko koy nettali, mu digal nit ñi nañu woor. Ñu ne te kenn kooku mën na nekk góor, mën na nekk li nga xamante ni moom mooy jigéen. Loolu am na boroom xam-xam yoo xamante ni ñoom loolu mooy li nga loo xam ne moom la ñu dëgëral, ku ci mel ni Abi Thawr, Ibnul Munzir, Ibnu Hazm, al imaamul Xattaabi. Mu ne ñu ëpp ci al muhaddithuun loolu mooy seen gis-gis, imaamu Sanaani loolee gis-gisam, imaamu Shawkaani loolu moom mooy gis-gisam, mooy benn nit dong bu fekkente ni gis na woor bi, gis na weer bi, mu xibaare ko, kooku waxam doy na ci ñu um. Ñeneen ñi ñu ne faa mu nekk ñaari nit, faa mu nekk ñaari nit. Ñu ne wax jooju dañu ko jëlee ci Awzaa'i ak imaam Malik. Waaye nag loolu lu gën a wër ci borom xam-xam yi, ñu ne ñaari nit yi muy nekk si bu ñu waree, maanaam bu ñu waree korite, maanaam ci njeexantalu koor bi, ci njeexantalu koor bi, ndax xadis bi munaasaba bi ci loolu la woon. Te lu gën a wër mooy, man loolu laa gis mooy gën a wër, mooy benn nit dong doy na ci li nga xamante ni moom mooy tàmbali koor. Waaye bu fekkente ni njeexantal koor ñu war a korite, loolu faaw mu nekk li nga xamante ni moom mooy ñaari nit. Ñu jëlee ci xadis bi tamit radd la ci ñi nga xam ne ñoom nee nañu xibaar bu kenn nettali, xadis bu kenn nettali du nekk lu wër. Ñu ne xabarul waaxid maanaam duñ ci sukkandiku. Am na ñuy wax loolu ci ashaira yi ak mu'tazila yi, nee nañu axbaarul ahad maanaam duñ ko jël, xadis boo xam ne benn nit moo ko nettali duñ ko jël. Lii radd la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn nit moo ko nettali, xabarul waaxid la, te da koo jël. Moo tax ñoom ahadis yu bari ci aqida dañ koo radd, ahadis yu bari ci melokaanu Yàlla dañ koo radd, ñu ne parce que xibaar bi kenn moo ko nettali, comme duñ ci sukkandiku. Loolu lii radd la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ibnu Umar kenn la te moo nettali, moo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy jël. Luy gën a dëgëral lii nga xam ne moom la ñuy wax muy mazhab bii nii, mooy doy na ci gisu benn nit, mooy xadis Ibnu Abbas ba aarabi bi ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mooy benn waaye boo xam ne kaw kaw la. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam: "Inni ra'aytu al-hilaala." Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne: "Atashhadu an la ilaha illa Allah?" Mu ne: "Naam." Qaala: "Atashhadu anna Muhammadan rasulullah?" Mu ne: "Naam." Mu ne Bilal, mu ne: "Fa addin fi nnaas ya Bilal an yasuumu gadan." Gis nga kaw kaw ba mu ñëwee ci moom ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam: "Man gis naa weer bi." Mu ne ko: "Waaw, ndax yaa ngi seede ni amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëkkudul Yàlla?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne: "Ndax seede nga ni man Muhammad maa yonente bi?" Mu ne ko: "Waaw."
Mu ne Bilaal digalal nit ñi noddal, ñu digal nit ñi ñu woor suba. Kii benn nit la, moom moo ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme loolu day firndeel mazhab ñi nga xam ne ñoom ñoo ne doy na ci bu ñuy um xibaaruk benn nit bu ne gis na weer wi, xibaaruk benn nit bu ne gis na weer wi. Te xadis bi xadis bu wër la. Nasaa'i moom neen xadis bi mursal la, mooy taabii bi moom moo ko nettali. Waaye nag xadis bi ñëw na ci yoon yoo xam ne mawsul la. Comme xadis bi xasan la, xadis bu njëkk a wax ni da koy dëgëral mooy xadis Ibnu Omar, day dëgëral li nga xamante ni moom mooy xadis bi nii. Tayib, léegi foofu noonu am na ñenn ñoo xamante ni dañuy radd xadis, dañuy radd maanaam tegtaloo bu ñii di tegtaloo ci xadis bi ni doy na ci benn nit bu ñëwee ne weer bi feeñ na ñu woor. Ñu ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na ni waa ji ku dëggu la. Tayib, loolu am na lu leen di radd ci biir xadis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamul waa ji, moo tax mu laaj ko ndax yaa ngi seede ni ndax yow jullit nga, masal la ko laaj ndax yaa ngi seede ni amul benn buur bu dul Yàlla bu ñuy jaamu ku dul Yàlla. Mu ne ndax seede nga ni man maay Muhammad? Waa ji ne ko waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Bilaal digalal nit ñi ñu um. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu xamoon ni waa ji wax na dëgg ndax dina ko poser question yooyu? Comme loolu de woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamul waa ji ba xam ni ndax waa ji wax na dëgg wala waxul dëgg, moo tax mu laaj waa ji. Fekkee yonent bi xam na waa ji dafa wax dëgg, comme du ko laaj ba xam jullit nga. Kon loolu mooy lu wër. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamul al ghaybul mutlaq, lii di général, xayb bu général xamu ko. La ko Yàlla xamal ci xayb moom loolu la xam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme loolu noonu xadis bi radd la ci ñoom. Moo tax ñu bëri ci borom xam nee ne bu fekkee moom jullit la doy na ci xibaaram moom dong. Te loolu jëlee nañ ko ci Ibnu Omar tamit ak Abdullah ibn Mubarak. Te li nga xam ne moom mooy mazhabul imam Ahmad, te mooy lu wër lu ñu jëlee ci li nga xam ne moom mooy al imam Ash-Shafi'i rahimahullah. Léegi bu fekkente ni waa ji moom dafa ñëw wax, dafa ñëw nettali, ba mu nettalee nit ñi ne gis na weer bi, léegi nit ñi jëluñu waxam, ndax war na ci moom mu woor wala moom dafa war a dog ànd ak nit ñi? Léegi bu fekkente ni waa ji gis na weer bi ñëw nettali ko nit ñi, ñu delloo waxam, moom mi ñu delloo waxam lan moo ko war? Ndax moom dafa war a woor wala dafa war a dog mu ànd ak mbooloo jullit ñi? Ñenn ci boroom xam-xam yi ne moom dafa war a woor, warul dog. Ñu bari ci boroom xam-xam yi loolu la ñuy wax. Ndax lu tax? Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, na ngeen woor boo leen gisee, dog boo leen gisee, te moom gis na ko. Comme moom dafa war a woor, warul dog, donte dañoo delloo waxam. Ñaareel wax bi ñu ne warul dog, warul dog, warul woor, warul woor, dafa war a dog ànd ak nit ñi. Ndax weer buñ nee feeñ na mooy loo xam ne dafa siiw ci nit ñi, mbooloo daal di koy nettali. Lu mel noonu mooy riwaaya la ci imam Ahmad Ibnu Taymiya, moom loolu la tànn. Ñeneen ñi ñu ne dafa war a dog, dafa war a um, dafa war a woor, mais mu nëbb ko ci suuf, bu mu ko fësal. Loolu mooy waxu imam Ash-Shafi'i ak ki nga xam ne mooy Ibnu Hazm ci al-Muhalla. Waaye lu gën a wër mooy wax bu njëkk bi, mooy daa war a woor, ndax seen dalil moo gën a dëgër, suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, ñooñu seen dalil moo gën a dëgër. Ñi nga xam ne nag ñoom nee nañu dañoo war a topp mbooloo, ku ci mel Ibnu Taymiya, imam Ahmad, wax dëgg fa Yàlla tegtal bu ñu tegtaloo dafa faible, bële moo ko gën a dëgër. Léegi nag am benn masala boo xam ne faaw ñu bàyyi ko xel, mooy li nga xam ne mooy xew Sénégal, mooy weer day feeñ biir Sénégal, ay mbooloo nettali ko, am ku ko nettali Tamba, am ku ko nettali Ouest Foire, am ñu ko gis Yëmbal, am ñu ko gis feneen ak dëkk bi nga xam ni Lamine Sall ba muy woo imam boobu. Mu nekk ay mbir yu leer lu ëpp benn nit, te nee nañu benn nit dong bu ko gisee dañoo war a um ci xadiis yi yu nettali.
Xadis yi benn nit moo ko gis. Man waxuma ixtilaaful mataale, waxuma wuute am ci tawxiidu ruya. Sénégal moom bu dee wuute am ci weer bi, jëluñu mazhab imam Malik, ndax mazhab imam Malik moom mooy weer fu mu feeñ ci àdduna bi, moo xam dëkk bu jege la ak bu sori, dañoo war a um, dañoo war a wori. Loolu mooy mazhab imam Malik. Te Sénégal nee nañ ci ngiiru imam Malik la ñu tënku, waaye ci côté um ak dog dañoo sori lool li nga xam ne mooy waxu imam Malik. Imam Malik dafa ne fu weer feeñ ci àdduna bi, moo xam dëkk bu ñu jege la ak bu jegewul, dañoo war a um, dañoo war a wori. Léegi nag Sénégal lii xew fi yëpp, lii ma nettali, weer feeñ, ay nit nettali ko, ay nit toog di xaar ay kuréel, wala am ñu toog di xaar ay ndigal. Loolu moom mooy nit ki mu ngi lekk bëccëgu weeru koor, te bakkaar bu mag la. Te ñaareel mooy bokkaale la, ndax ki nga xam ni dafa gis texte yi nga xam ne texte yu leer la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax suumu li ru'yatihi, na ngeen woor boo leen gisee, mu leer leen ni weer bi feeñ na, ay nit nettali ko, te ñoo xamante ni ay nit, ay kilifa ñoo taxaw seetlu ko ba ñëw wax, comme ni ko commission bi defee. Ndax commission bi day ñëw rek nettali, day ñëw nettali nga gëm, yow gisoo weer bi, commission bi ñoo nettali. Ay nit, ay mbooloo ci ay dëkk ñëw wax ni gis nañ weer wi, yow nga da ngay xaar maanaam fa nga bokk, wala da ngay xaar am ndigal. Loolu mën na dugg ci shirku taa, maanaam bokkaale topp, nga jiital topp keneen ci topp Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax am na ñoo xam ne bu ñu gisoon sax nii weer bi mu leer leen, te fa ñu bokk joxewuñu ndigal, duñu woor. Comme mbokki, loolu musiba la, musiba bi nga xam ne am na suñu biir dëkk, foo xam ne tegul fenn, tegul ci alquran, tegul ci sunna, loolu teg ko ci bànneex ak topp ay doomu aadama. Ñooñu nag duñu am lay ci kanamu Yàlla, ndax nit ñi wax nañ, waxaat nañ. Xëy na nag topp nit kooku moo leen gënal li nga xam ne moom mooy topp texte alquran ak sunna yi nga xamante ni dafa ñëw mu nekk loo xam ne lu leer la. Kon wallahu aalam, lii mooy xadis tey, lu ci jub ci Yàlla, lu ci dëng ci man la. Sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad.
Jazakumullahu xeyran Cheikh Alpha, yal na Yàlla fay la yiw. Wax dëgg dars bi am na solo trop, am na solo trop, yal na Yàlla fay la. Ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla def lii fi miizaani xasanaatikum incha allah. Xayaakumullah.